Yeah, what up, buck? Black Core from Njaga Ñaaw la. Ndam forever, ndam forever la ñu wax. Dégg jàmm, man. You know, what up?
2012 ci laa ci feeñ, gadu sa maag di xaar ni semañ, garab bu ndaw buy doog a meññ, gadu sa maag di teg seen gémmiñ. Dëgg la, du maa leen gën, mais xam naa ni maa leen mën. Xalaatu ñoo sax di ma clash, maa leen war ñoom seeni place. Old school bee ma booleeg ñoom, mais man maay ki leen raw glace. Apogée bi maa ko moom, sama rap dafa set sedd ni glace. Njàgg ñaaw du ma ko mbubo, wax naa def naa ñëpp gisandoo. Man Black Core, man fi la juddoo, man samay fans lay tiitaroo. Romb naa man tàqale, ndax rap maa ko fi dàqale. Damay ñëfe duma tàppale, damay rap di leen rappale. Aw ma jotu ne leen mbale, xanaa fi ma leen dimbale. Black Core doomu njàgg ñaaw ne lomfor du fi des gannaaw. Gëm sa bopp démb, wone sa bopp tey ji. Bu suba nga tekki, gannaaw suba nañ la fekki. Gëm naa sama bopp, jeex tak ci hip hop. Fans yi déglu leen ma, ma may leen bi refrain. May ki xaalis sama yoon, xam naa man ki ma doon. Rap Galsen doon ci man doon, ma ci sonna yooni yoon. Dëkke job su bëpp ngoon, am jom ndax bëri waayu noon. Naa ko fësal ci microphone ne man may may ki xaalis sama yoon, xam naa man ki ma doon. Rap Galsen doon ci man doon, ma ci sonna yooni yoon. Dëkke job su bëpp ngoon, am jom ndax bëri waayu noon. Naa ko fësal ci microphone ne man may
Black Core dafa jóg ngir def lu mu bëgg, dunu mu bisu dëgg bunt yëpp na ko fëgg. Man Black li ma bëgg mooy ni ko ñëpp jóg waxandoo ma si kaw. Xaatkoor bi dee na, Black Core ree na, fan sami ree na, ñoom ñooñu nee nañ Black Core xarañ na, yoonam ji leer na, ci lu wër ci lu wër.
Goru baalu xëy gara njogoy ngorin ka bofta musin ka si xasara ngoox sunin ka mafa ndol ngor kama kob ka mustara ƴuf rok kamu njoj nang ma xorof refim basabran kam ref sadam kam jigu sa nen isen sadam. Fii nii rappeur yi duñ feeñ télé, xaaju xaajaat bi ñoom ñëpp télé. Diga mix step te doog ma télé, amuñu flow dañu raatale. Zéro défaite, 100% ndam. Black Core am na ndam biir ndam, ok sax ma raw ba ndam. Ci gàttal mais bege waa ndam. Black Core kor kumba, bege nañ la waa kumba. Ngëm ngëm ci xol la way, mën nin ci xel la rek. Rap meew din Dakar la naw, njàgga ñaaw la dëggantaan. Yéena ma gën naa naw ni fen ay bëre dëggay daan.
May ki xaalis sama yoon, xam naa man ki ma doon. Rap Galsen doon ci man doon, ma ci sonna yooni yoon. Dëkke job su bëpp ngoon, am jom ndax bëri waayu noon. Naa ko fësal ci microphone ne man may may ki xaalis sama yoon, xam naa man ki ma doon. Rap Galsen doon ci man doon, ma ci sonna yooni yoon. Dëkke job su bëpp ngoon, am jom ndax bëri waayu noon. Naa ko fësal ci microphone ne man may
May ki moome bi tawoon ci bi sound ba doon number one. Yëngal naa ay dis down ci benn round ba doon number one. Dëggal naa ci bi town, samay sound ñoo fi number one. Mbell mbelleg wax ju bëri munu laa tax doon number one. Gestul démb xool tey sóoraale suba. Gëm sa bopp fonk job bi te gëm ni day ba. No toog ne faax yaakaar si kenn naa jóg tabax sama avenir ba mu jekk ni job rek ay fay. Black Core l'homme fort, xam naa ni dina tar nga nekk ci réew bu dul réewu taax di fa def aar. Bés bi ngay fël di nga doon rappeur bu metti jaar jaar. Moo tax ma dëkkee xoos lu bokk si ñu yeewu fajar. Liggéey comme nice job rafet am tar. Du ñàkk ku ko love gel bu rafet bari far. Black Core bu dem bu kaw kaw bu suba star. Mais nag du mës a changé, fans yi ñoo far.
May ki xaalis sama yoon, xam naa man ki ma doon. Rap Galsen doon ci man doon, ma ci sonna yooni yoon. Dëkke job su bëpp ngoon, am jom ndax bëri waayu noon. Naa ko fësal ci microphone ne man may may ki xaalis sama yoon, xam naa man ki ma doon. Rap Galsen doon ci man doon, ma ci sonna yooni yoon. Dëkke job su bëpp ngoon, am jom ndax bëri waayu noon. Naa ko fësal ci microphone ne man may
Ndeke booy li ngay dóor li nice na quoi, gars yëpp yaa leen mën. Man xool yow rek laa gëm bis ni que tey man jàpp naa la te xool doot ma la bàyyi bis ni que tey, te xam naa ne ñi fi ne di gars yi di preuve yëpp yow yaa leen mën, doo seen moroom.
Non, looloo am sax, xam nga rek fii nii mooy lool quoi, jarul coow, affaire de Black Core the best.